Sëñ Mbàkke Ibra nag amoon nag jagle di xejju Yàlla buur ba ak yónneen ba. Sëñ Mbàkke Ibra xam-xam ak xelam ma tax mu nangul Seex Bàmba gëm dogal ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuyooti naa leen, xayyaakumullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara niñ ko baaxoo def ci waxtaan ak yéen. Sëriñ bu mag bu ragal Yàlla, bu bari xam-xam te dëddu àddina, boole ko sàmm gu mat, Cheikh Ibrahima borom Mbàkke Kajoor. Ngir waajal Mbàkke Kajoor jot na sëkk, ñi ñëw ci deuxième partie bi te di ko ànd ak mbokk yi ak mboolem njabootu sëriñ Mbàkke Kajoor gépp. Ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Modou Mbàkke Mahmoudam. Mu mel na tey deuxième partie bi, ginnaaw première partie bi waxtaane woon nañ li waral màggal gi ak ñëw ga fa sëñ bi ñëwoon ak xéewal gu rëy ga fa sëñ bi andi woon, moo nekkoon première partie bi. Deuxième partie bi nag, jëmmi sëriñ Mbàkke Kajoor la ñuy waxtaanee ci askan, mooy kan ci askan, fan la gënee àddina, fan la jàngee, mooy nekk deuxième partie bi. Sëriñ Mbàkke Kajoor doomi Mam Balla Aïssa Mbàkke la. Mam Balla Aïssa doomi Mam Mahram Mbàkke la. Sëriñ Mbàkke Kajoor doomi soxna Baati Balla Jóob la. Soxna Faati Balla Jóob doomi sëriñ Balla Faa Xujja la. Sëriñ Balla Faa Xujja doomi Ahmadu Maxtaar Ndumbe Jóob masancoon Kokke la. Kon sëriñ Mbàkke Kajoor sëtub Mam Mahram Mbàkke la. Sëriñ Mbàkke Kajoor it sëtub sëriñ Ahmadu Maxtaar Ndumbe Jóob Kokke la. Sëriñ Ahmadu Maxtaar Ndumbe Jóob, Sëriñ Tuubaa ne la woon Ahmadu Maxtaar Ndumbe sayyidi ahli Kajoor fii samanihi, moo nekkoon sangub Kajoor ci jamonoom. Kum fa jamonanteel, boo ko nungu boo ko nungut, mooy sa kilifa. Waajur sëriñ Mbàkke Kajoor wii mooy soxna si njëkk a jóge ci njabootu sëriñ Ahmadu Maxtaar Ndumbe ñëw ci askanu Mbàkke. Xam nga ne Ahmadu Maxtaar Ndumbe ak Maam Mahram ñoo bokkoon daara bu ñu daan jàng, seenu njaboot duggante na lool. Boo toppee borom Daarul Moxti, Ahmadu Maxtaar Ndumbe Jóob mooy maamam ci wàllu waajuram bu jigéen. Nga topp sëriñ Masamba mooy maamam ci nga topp Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadoul Bachir, nga topp Cheikh Mouhamadul Amin, ñoom ñëpp nga topp leen ba Cheikh Mouhamadul Mourtada. Koo topp waajuram bu jigéen Kokke la jëm ci Ahmadu Maxtaar Ndumbe. Waaye waajuru sëñ Mbàkke Kajoor bu jigéen wi mooy ki njëkk a jóge Kokke ñëw ci askanu Mbàkke. Maam Balla Aïssa caatu maam Maaram moo fa njëkk a jël soxna, soxna Saadi, soxna Faati Balla Jóob mii waajuru sëriñ Mbàkke Kajoor mi. Soxna Faati Balla Jóob mii ba tey waajuram bu jigéen boo ko toppee it mbokkum ñëpp la, ndax waajuram bu jigéen boo ko toppee dafay dellu ba ci ki nga xam ne moo di Maxtaarum Ndaam. Maxtaarum Ndaam mi nga xam ne mooy maam yi mboolem ñi sant loo ñëpp, ndax soxna Faati Balla Jóob waajuram bu jigéen soxna Seynabu Ndaag la tudd. Soxna Seynabu Ndaag nag doomi Sira Xujja Kumba la. Sira Xujja Kumba, Gaydel Xujja Kumba, Sayib Xujja Kumba, Yàlla Xujja Kumba, Anta Sekk Xujja Kumba, Jaam Xujja Kumba, Faalu Xujja Kumba, Daaru Xujja Kumba, ñi ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ali Seneba Gay mooy seen waajur. Ali Seneba Gay doomi Demba la, Binta la, mi doomi Maxtaarum Ndaam. Kon day mel ne askan wu sell la bokk. Kon Sëñ Mbàkke Kajoor da ngay dégg ne Maxtaarum Ndaam mi mooy maami mboolem ñi sant loo. Kon Sëñ Mbàkke Kajoor mbokkum ñëpp la. Mu gane àddina ci Mbàkke Bawal ci atum 1261 ci gàddaay gi, tolloog 1845 ci atum tubaab bi. Kon Sëñ Mbàkke Kajoor, Mbàkke Kajoor la gane àddina. Bi mu gane àddina nag, waajuram moo ko dalal, dal di koy jox magam maam Abdul Xaadir. Ginnaaw bi ma Abdul Xaadir génne àddina, mu joxaat ko magam Sëriñ Mamar Anta Sali. Sëriñ Mamar Anta Sali moo ko jàngal xam-xam, jàngal ko alxuraan ba mu wattu ko, mu jàngal ko xam-xam ba mu géej, ba mujj nekk aalim, nekk aalim bu daan jëfe xam-xam. Kon kooku mooy Sëñ Mbàkke Kajoor ci parcours njàngam ci wàllu askanam. Kon Sëñ Mbàkke Kajoor mbokkum ñëpp a ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon loolu mooy deuxième partie bi. Incha Allah bu subaa ñu ànd ak yéen troisième partie bi.
At ma sëriñ bi bëgg a waaj tukkeem ba ñëw na Tuubaa, Seex Bamba jox.